Yee ma sada ma way lebu andi waa Ngor tey ma di leen ci nooy gërëm naa leen lool. Ci amu yéen a def li tax tey jii ma fekk way leen Abbas lebu maali mbarem nooy. Waaye bu ci yéen a def li.
Du fen, lebu du cuw, lebu du fen, lebu dafay gis lu ñaaw jaar fa defar, lebu dafay xam lu ñaaw, waaye boo ko laalee laal nga laal.
Di riir ba waa Géejawaay di ko dégg. Pare ngeen, pare ngeen. Mbaar bu ñu defaat, mbaar ma ñëw, bu ñu defaatee benn te ambiance ñu nañu dem noppalu ba le 30.
Ñu ngi fan?
Ñu dem Fan Ok.
Tey bu mel ni téeméeri yow.
Le 31 ñu dem Kaolack.
Ndangaan.
Te bu ngeen xoolee nag ba waa Kaolack dàq leen ambiance. Et waa tribune bi yéen a ngi kuul. Man sax xoola baar, man maa ngi ci waa tribune bi ñëwoon.
Sidi, man maa ngi ci suuf de.
Mais man commencé gu ma, damay nuyu rek.
Sidi, ñii xamuñu la sax.
Léegi c'était le dernier morceau, yéen ñëpp ñibbi leen. Merci beaucoup, ba déwén, ba 25 décembre déwén. Gars yi amu kaa leen Amisco.
Ki wax.
Li ngay bëgg concert, ñibbil, jeex na. Après koor gi, Papa Ndiaye, mag ñaa ngi naan ma fii de luy xew.
Ah, dina neex de ko.
Lébu ndoy ma li mare ndoy ku ci lébu, dama bëgg nga def ni sa loxo may xool. Ani waa Yëmbal? Lébu du jaw, lébu du fen, waaye boo ko laalee laal nga laalaat. Dëgg-dëgg lébu du jaw, lébu du fen. Baba booba tey mag ñaa ngi naan ma Sidi luy xew. Ngor yëpp a Cambérène, Wakaam naan ma Sidi luy xew. Ñiiti ma woo naan ma le 25 décembre luy xew. Italie, Paris, Espagne di ma woo, ma naan leen bii pas de ñëw ma. Ñu naan ma Sidi fooy dem, ma naan leen dama bëgg dem seeti sama mbokku lébu yee. Moo tax ma ni après koor gi. Lébu daal neex na, lébu daal neex na. Lébu daal neex na, lébu moom neex na. Lébu moom neex na, lébu moom neex na. Bilaay, ni ngeen ma bëggee, noonu laa leen bëggee. Ni ngeen ma yëgee, noonu laa leen yëgee. Ni ngeen ma bëggee.
Doomu yaayu Fatima, yéen a bokk ndey ak baay, doomu yaay tubaab laay way. Bokk ngeen lu ngeen mënul seen doom. Sama jëmm ji benn Layla, Layla yaay Fatima. Su ngeen ma bëggee, du ma leen topp lañu bëggul nangu. Suñu bëggee na di dem. Ñu ne ñaar bu keneen ku ñuy déglu ay leen ñu waa Layla ak Fatima. Dëgg suma doom, Comprends pas, taaw moo gën a neex wala caat? Loo xam nga la bu leen ma dof loo. Léegi grand frère, léegi dañuy xool caati ak taay. Man de taaw laa, taaw ci sama ndey, taaw ci sama baay. Léegi ana taaw njëkk a judd, njëkk a baax yi? Def leen di ma xool. I waa tribune bi, ana taaw yi? Ok, léegi ana caat yi, ana caat yi? Nañu nangu, dafa mel ni caata gën a neex. Dafa mel ni caata gën a neex. Ay, dafa mel ni caata gën a neex. Ay, dafa mel ni caata gën a neex. Wax leen du benn yoon. Réew ngeen trop. E ba kenn fayu. Kan mooy wax ak yow? Ma ne caati réew ngeen trop. Xaaral ma gendarme yi ñu videl ma caat yëpp. Ana caat yi? Yéenay neex. Amis ko lan nga? Yow lan nga? Caat.
Papa Ndiaye.
Kii nu mu tuddati? Omar Ngom, Omar Ngom. Amis ko mi lan la? Yow caat rek nga mën a ne.
Ak yow.
Fàtte nga trop. Man dem bi ma ko déggee Seras dama. Kébé borom Pikine. Sama jeeg bu jar bi saf ni soosu kaani, sama star bi, sama jëmm ak star bi, lu ma wiiri wiiri delluwaat.
Ma la gisul damay tuubalaat ma di def sama gaal ay nii nee nañu ma waaw.
Problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.